Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rabbi. Auzu bika min hamazaati shayaatini. Auzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi siifu seen Mounawirou TV mi nga xamante ni ngir jëriñ leen rek ko tax a jug, ngir njariñal mbindeef fi rek moo ko tax a jug si wàllum diine ak tam si wàllu loo xamante ni da leen di yokku ak lu leen di dolli rek moo ko tax a jug. Ñu leen di fàttali nag balaa ñoo gën a dem si yaatal gi, bu fekkee ni da nga bees ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activer cloche notification, bu ko defee vidéo bu mu dugal nga bokk si ñi ko njëkk a jot. Bu fekkee ni nag abonné woon nga ba noppi sax, daa nga seetaan vidéo yi waaye daawoo ko aimé, ñu ngi lay ñaan nga daal di bës baaraam bi daa koy aimé, ndax dana bokk si li ñuy jàppale ci liggéey bi. Kontaan nañ tamit, dinañ wax tamit kontaan nañ ci abonné yi, ndax ñu ngi gis abonné yi ni ñu yokkee. Abonné yi bu yokk rek kon am na ñuy seetaan di abonné, am na ñuy partagé tamit. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi koy seetaan ba mu jeex di partagé, ñu ngi siy kontaan baax a baax. Di la fàttali tamit, soo fekkee ni bëgg nga jëriñ su vidéo bi nag, ñu ngi lay ñaan nga seetaan ko fi mu tàmbalee ba ni muy jeexee, mooy tax bu ko defee liñ ci wax lépp nga si mën a jëriñu. Waaye bu fekkee ni tamit da nga play affaire bi mu tàmbalee donc ñuy nuyoo ko wax yi ñu jiital nii rek, nga daal di génn dem, wala boo nga déglu tuuti di avance di avance, amaana kon njëriñ mën na laa raw, mën na laa rëcc. Sa bëgg ngeen jëriñu rek moo tax moo waral ñuy def ay vidéo yii nii yëpp ngeen gis nii. Comme niñ ko waxee woon, bu ñu noppee nag daañu dem si ay wàllum laab, ay wàllum jàpp, ay wàllum lu leen di jëriñ daal seen wàllum diine li nga xamante ni moo waral mu kàllaf mi bu jaamoo Yàlla sa sellal ko, Yàlla suñu borom daa koy nangu, ak ni ñu sell yëpp dañ ko def si seen incha Allah. Tey nag moom secret Fatiha la leen indi. Fatiha nag mooy ndeyu téere bi taar, muy Alxuraanu Karim, mooy Fatiha, mooy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliin, amin. Tey secret lañ leen indil, waaye nag secret bi ñu leen indil nag secret pour bayra njaay, bayra jënd, bayra jaay, bayra jënd, moo xam loo mën a liggéey. Waaye tamit nga si vidéo ba mu jeex rek, ndax niñ koy defee daan lañ ko wax, ndax daa am neneen nuñ ko war a, daa am nuñ ko war a defee. Néewul ne nag da ngay jur rek jël Fatiha bi yëpp. Niñ koy defee suñ ci noppee si leeral daan nañ ko wax. Mooy ki nga xamante ni day jaay wala couleur bi, wala kiy peinture, wala kiy liggéey si wàllum courant, wala kiy liggéey si wàllum ndox, wala kiy liggéey si karo, wala kiy liggéey si mineebar, wala kiy liggéey si jaay si jënd entreprise, wala boo koo xamante ni day liggéey si wàllum jàngale français, wala boog lu mën doon, wala boog muy liggéey si wàllum jaay ay lujum, wala boog ay maanaam lu xeetoog jaay rek. Képp koo xamante ni jëmmi liggéey rek ngay def, moo xam liggéey bu mën di doon, lii nii bayra la si. Képp koo xamante ni def na ko nii ñu leen ko fas yéene waxee, suñ ko leeralee ba noppi, ñu leen ko waxee, buñ ko leeralee niñ ko leeralee, ku ko déggee noonu na ko defee comme niñ ko waxee. Su ko defee kat di nga jariñu, te ñun bëgg ngeen bëgg rek ngeen jariñu moo waral ñu def lii. Te lii ñu wax képp koo xam def na ko di nga jariñu. Mooy kii jaay ak kii jënd, mooy ki xam day liggéey rek, moo xam liggéey boo mën a liggéey, lii ñu la wax boo ko defee incha allahu di nga tanaw, di nga bénéfice. Sa Yàlla dana la defal ay xéewal yu baree bari bari bari, ba noppi Yàlla dana la defal ay teraanga yu baree bari. Ñu ngi ko jëlee nag ci téere bi nga xamante ni mooy Yóbbulu Jullit ñi. Ñu ngi ko bind Yóbbulu Jullit ñi nag, ki ko taalif mooy ki ko bind moo nekk sëñ Mahamadou Lamine Diop Dagana, sëriñ ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi si la bokk. Moom mu dane lañ bind ca téere ba, dane képp koo xamante ni bind na 100 yoon, mooy 100 yoon Fatiha. Fatiha nag nekkul na lépp ngay bind, lii ngay bind alhamdulillahi rabbil aalamiina ngay bind 100 yoon. Soo ko bindee 100 alhamdulillahi rabbil aalamiina, boo ko bindee 100 yoon nga koy bind. Mu ne boo ko bindee 100 yoon si bisub dimanche lañ koy bind nag. Boo ko bindee si bisub dimanche, Yàlla suñ boroom, boo ko bindee si bisub dimanche, day wut ndox mu laab. Ndox mu laab nag dañ ko fi dikk jàngale ko, xam naa jàngale wuñ ko, dana xasum ba tàmbali lii rek, ndax fi doon ñu ngi si juróom benn bunteel ba. Kon xam nañ dana fi bu jeexee feek fan yi rek danañ jublu si wàllum laab beeg yooyu yëpp. Mu ne 100 yoon nga koy bind, 100 yoon mooy 100 fois boo nga koy bind, daal di koy xooj ci ndox mu laab. 100 yoon boo koy bind nag si bisu dimanche nga koy bind. 100 yoon yi boo koy bind.
100 yoon boo ko bind si bisub dimanche nga koy bind. Dimanche nag mooy bisub dibéer, si dimanche si nga koy daal di bind, xooj ko si ndox mu laab. Soo ko noppee daal di koy naan. Sëñ Mahamadou Lamine Diop Dagana képp nee na képp koo xamante ne defee na ko ni ñu ko waxee, daal di koy xoccum ndox, daal di koy naan, Yàlla dana ko defal ay njariñ yu bari si liggéeyam, njariñ yu baree bari, ak tam dana ko defal ay dana ko def dana mun Yàlla tam dana ko defal lu baax loo xamante ne moom dana ko defal lu baax lu man di doon ci liggéeyam, lu baax lu man di doon nag, ay xéwal, ay lu baree bari mi ngi si. Boo gisee comme ni ñu ko defee noonu ci titre écran bi rek, si affaire boobu ngay gis noonu rek, comme noonu la sa liggéey dootoo si jaaxle. Yàlla dana la musal si lépp lu yàq te da nga am bayra. Nit ñi danañ jóge fu ne di la wut si. Bu fekk entreprise nga yor, nit ñi danañ jóge fu ne di ñëw di commande sa la ngay def ak la ngay liggéey, moo xam lu man di doon. Dana da nga maanaam daal yow moom entreprise moo xam lu mën wala ngay jaay, da nga bénéfice, di nga tanaw, di nga am loo xamante ni yaakaaroo ko si woon sax si sa liggéey. Képp ko am def na ko. Waaye nag ñu la ko fàtte, 100 yoon nga koy bind, bisub dimanche nga koy bind, xooj ko si ndox mu laab, comme ndox mu laab ni ñu ko waxee woon, ndox moo xamante ni ñetti xeet yi sopp mooy ñetti xeet yi soppeeku, muy xet gi ak cafka gi ak mooy xet gi, cafka gi ak melo yi. Ñett yooyu bu soppeeku rek, loolu ndox mu laab la. Kon ndox mu laab nag, si loolu ñu leen wax mooy ndox mu laab. Mu laab nag newul ne foofu rek la yem nag, waaye danañ ci defal ay leeral ba ngeen gën ko mën a xam. Danañ ko defal bu vidéo bi jeexee. Ndox mu laab koo xamul nga koy laaj ñi nga xamante ni jàng nañ, dana la wax lan mooy dëgg dëgg ndox mi laab. Si nga koy xooj, soo ko xoojee noo koy def? Doo ko sangoo, doo ko diwoo, da nga koy daal di naan kese. Loolu noonu lu yomb la, waaye li muy yomb yomb nag, ku ko jàng doo ko mën. Faatiha ngay bind, da nga ko gis noonu ñu defal leen ko si titre écran bi ni ñu ko war a bindee. Faatiha ngay bind 100 yoon, 100 yoon nga koy bind bis bu daa ko xooj ndox mu laab, daal di koy naan. Kon ñu leen di fàttali comme la ñu waxoon sa mujj sa ba ñu soog yi tàmbali. Kon ñu leen di wax, bu fekkee da nga bees ci chaîne bi, nga abonné, activé cloche notification, bu ko defee vidéo bu ñu dugal mën nga ko jot. Ñu leen ñaan tamit nga partagé ko, ndax bu ko defee ñu bare bari daal si mën a jot.